Leen leen na metti.
Taxaw leen, taxaw leen, bàyyi leen ko.
Ani sama jëkkër?
Fàtteel sa jëkkër, bàyyil Muhammad nga nangul suñu yàlla yi wala nga dee. Ay ca.
Déet, déet.
Ay ca.
Ay ca sama yaay, waxal, waxal lim bëgg a dégg, waxal.
Diglul sa doom yow Sumayya.
Wax ma dëgg yow Amar, ndax danga ragal dee moo tax nga weddi Yàlla ak yonenteem?
Déet, déet.
Déedéet, man duma ko def. Amul benn buur bu dul Yàlla. Muhammad yonenti Yàlla la.
Man ngay ñàkke kersa, dootoo ko defati.
Ki njëkk a texe ci diiney lislaam.
Alhamdulillah, Amar moom mi ngi dund. Lan moo xew yow?
Yonente bi mi ngi ci jàmm bu baax, waaye dafa ragal lor yi di gën a metti ci ñun. Digal na nu gàddaay dem Éthiopie. Buur ba fa nekk chrétien la, ku baax la, ku jub la, danañ fa mën a dund ci jàmm. Yonente bi digal na ma ma jiite ñiy dem, te dama soxla ay góor yu dëgër yu ma dimbali.
Demal Malik, bul tiit dara ci ñun.
Bu nu taxaw fii, nanu gaaw sori njëkk nuy xam ne génn nanu.
War nañoo àgg ñoom ñépp fin tollu nii.
Waxal Xaalid mu jël ay nit gaaw dabi leen. Faw ñu indi leen ñu mbugal leen, ndax ñu xam ni fippu kenn du ko baale fii ci Makka.
Jëlal sama chaîne bi gën a cher, jox naa la ko, yaa ko moom. Ginnaaw loolu maa ngi xaar nga neexal ma. Oh, waaw kay.
Xam naa ni yow xam nga buuru Éthiopie.
Waaw, xam naa ko bu baax a baax.
Waaw kay, lii ab neexal la, moo ko moom.
Oh.
Dinga am sa wàll boo fexe ba mu jébbal ñu jullit ñi.
Bu fekkee am na kenn ku ko man, du kenn ku dul man.
Ah Amar, bég naa lool ci gis gi ma la gisaat.
Li ma fi indi lépp yaa ko moom.
Sa mbaax daal daf ma yéem.
Yayoo nga lu ëpp lii.
Bu ma la déggee bu baax, danga ñëw ngir jël ci nit ñi.
Ay fippukat lañu yow sama sang. Dañoo bëgg yàq sunu réew. Te boo leen bàyyi fii tamit dinañu ko yàq. Bàyyil ma dimbali la delloo leen.
Waaye ñoom yor ñu ay ngànnaay.
Dañoo indi diine bu bees boo xam ne day daaneel diine yi fi nekkoon yépp.
Lan ngay tontu?
Yow sama sang.
Toroxlul ci kanamu buur bi.
Duma toroxlul benn nit, Yàlla rek lay toroxlul.
Gis nga li ma la doon wax yow sama sang. Mbir mi kay léegi leer na.
Loolu yitteelu ma. Li ma yitteel mooy ni ñuy toroxloo ci kanamu Yàlla.
Waaye nekkul ni ñuy toroxloo ci sama kanam.
Ci ay jamono, yow sunu sang, daanu dund ci ñàkk xam gu tar, waaye Yàlla yónni su nun ab yonent mu dinu digal nuy jaamu benn Yàlla rekk tey wax dëgg fu nu toll. Daf nu digal nu bëgg sunuy wayjur te di leen toppatoo, di dimbali sunuy mbokk tey rafetal jëme suñu ñàkk ñi. Jàngal nanu ne fii ci kaw suuf danu fiy jaar rekk jàll. Lépp lu nu wër, moo xam suuf si la ba ci sunu yaram, xéewal la gunu Yàlla xéewale. Dafa war ci nun nu sàmm ko. Bis dana ñëw ñu taxaw ci kanamu sunu boroom tontu lépp lu nu mës a def.
Kii li muy wax, yow Amar, mooy li yonent Yàlla Isa daan jàngale.
Déet, déet, yow sama sang, ñoom joxuñu cër sa diine. Dañuy wax ne Isa du doomu Yàlla, waaye nit la rekk comme ñun.
Li nuy wax ci Isa mooy li nu yonente bi jàngal. Isa yonente bi Yàlla la. Lépp lu mu wax, Yàlla sunu boroom moo ko ko wax loo.
Li ñu gëm ak li ngeen gëm mu ngi mel ni asamaan ci ak suuf si. Am nañu ay wuute, waaye ñoo bokk ku leen bind. Duma leen jébbale mukk, donte dañ ma jox or bi nekk ci àdduna bi lépp. Yéen daal mën ngeen a toog fii ci sama réew, ngeen dund fi num leen neexee. Yow nag Amar, mën ngaa jël say bagages yi nga fi amoon, nga dellu fa nga jóge woon.
Aboo Jahlin, Aboo Jahlin, tey moom ñaari ujaaj yu am xaalis laa doon karta, seen xaalis yépp laa gañe. Léegi nag yéen rekk a ma dese, yéen rek laa bëgg a gañe.
Mbokk Abu Jahlin, Omar ibn al-Khattab dugg na ci diine lislaam.
Omar mu màgg mi, Omar mu am doole mi.
Waawaw, Omar.
Déet, déet, loolu moom mënuma koo gëm.
Daf doon jéem a déglu Alquran, wax ji moo dugg ci xolam.
Léegi nag xam naa li ma war a def. Ee yow Yàlla, déglu ma. Ñun nag mënuñu dara ci Muhammad ak jullit yi. Xëy na danga ñu dimbale.
Noppil, yow nit ku bon ki.
Faaw musiba dal ci seen kaw.
Bàyyi li ngay def. Waaw kay, nii la, yaa ko laal.
Man mii?
Nañu leen beddi, nañu dox seen diggante ak lépp.
Noonu baax na, nan leen tuumaal, yàq seen der ci arab yi.
Déet, du demee noonu. Nañu leen bàyyi fii, ñu xiifal leen.
Xiifal ci naka?
Dañuy xaatim benn leetar, ñu taf ko ci kaaba gi. Ñu bind ci ne dañuy tere képp ku jënd wala ku jaay ak képp ku gëm Muhammad wala ku koy aar. Kenn du leen dimbali, ñu bedd leen fépp ci Màkk. Kenn du sëy ak ñoom, kenn du leen may soxna.
Jërëjëf Muhammad.
Jullit ñi dañu leen a beddi. Li ëpp ci ñoom dañu ragal a des ci seeni kër ngir fitna ju metti ji ñu leen di teg. Ngir ñu am jàmm, faaw ñu gàddaay dem ci montagne yi.
Maa ngi jéggulu ci ñàkk bari gi.
Jërëjëf Baay, xanaa mun ñoo dem Éthiopie ca Malik?
Déet sama doom, duñu ñu bàyyi ñu dem.
Ndax Malik xam na li ñuy dund nii?
Yónnee naa ko bataaxal, waaye xamuma ci moom dara.
Teel na Malik, mënoo dem yow dong, xaaral.
Mënuma des fii di dund te sama njaboot di dee ak xiif.
Lii rekk moo des Amar. Soxna si yonente bi Xadija jaay na lépp lum amoon ngir ñu am luñ dundee, waaye lii xam naa mënul yàgg. Yaa ngi sonn yow yonent Yàlla bi. Xam naa lislaam daf ñuy jàngal muñ ak bokk lépp lu ñu am, waaye li nga wax a lekk waroo koo jël di ko jox ñeneen. Yow la kan?
Waxal Muhammad dinaa eggale yonenteem ci waa Qurays.
Danga sonn lool yow Abu Talib.
Duma neex dara ma gis la ci melokaan bii, yow Abu Taalib.
Awma ci sikki sàkka, su ma deeyee yaa may wuutu nekk sangub Makka. Dina yomb ci yow nga def li nga bëgg a def ci Muhammad.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag li ma leen di wax dana leen neex. Muhammad am na lu ma wax. Bu fekkee du dëgg, am ngeen sañ-sañ def ko lu leen neex. Waaye nag bu fekkee dëgg la, dangeen di bàyyi beddi bi ngeen ko beddi moom ak jullit yépp.
Waxal gaaw.
Déglul bataaxal bi ngeen si ñëwoon taf ko ci kaaba gi. Max gi lekk na ko ba mu des turu Yàlla wi.